أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Naaloo mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci salaatul xusuuf wala salaatul kusuuf, julli jàpp jant wala muur jant wala weer. Ñu sant sunu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, tomb yi ñuy jël tey mooy ba tey fawaid yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci salaatul kusuuf. Mu ne bu fekkente ne julli farata ak julli jàpp jant daje nañ wala weer, mu ne la wér ñu julli farata bi ba pare doog cee teg julli jàpp weer wi. Ba ca tegu mooy jigéen ñi tamit danañ julli julli jàpp jant wala julli jàpp weer, jigéen dana ko julli, moo xam ci jàkka ja lañ teew julli ko wala ñu julli ko benn benn ci seen kër yi. Ba ca tegu mooy bu fekkente ne dañu bëgg a julli timis ñu jàpp weer wi, ndax dañuy njëkkee julli jàpp weer wi wala julli timis lañuy jiital? Mbokk yi, dañuy julli timis ba pare doog a julli julli jàpp weer wi. Li ñu jàng ci boroom xam-xam yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari ràkka la ko defoon yu am ñaari taxawaay, am ñaari rukkoo. Mu jàng jàng bu yàgg, taxawaay yu yàgg, taxawaay bu njëkk bi gën a gudd beneen bi. Mbokk jullit yi, bokk na ci ba tey mën nañoo julli julli jàpp jant wala jàpp weer kenn kenn, rawatina koo xam ne ñëw na ci jàkk ji fekk julli nañ ba pare. Kon kooku manees na moom ci boppam mën na ko julli moom kenn cundung. Ba ca tegu mbokk yi mooy julli ga de la ko taxoon a jóg mooy toroxlu ak tiit ak dellu ci Yàlla. Mais xam ngeen ne tey lu ñu seetlu ci jamono, buñ ne dañuy jàpp weer wi, fa muy gën a feeñee, journaliste yi daw daje ji fa ak seeni jumtukaay di caméra di photo, te dañoo bëggoon nit ñi tiit, ndax looloy sunna, ndax sunna mooy ne nit ñi tiit, nañu dellu ci Yàlla, nañu toroxlu, nañu saraxe, nañu julli, nañu ñaan ndax Yàlla teggi ko, ndax dafay wone benn ci màndarga yowmal qiyaam yi. Waaye xam ngeen ne loolu dañ na tey, lu wuuteeg sunna la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax sunna yonent bi mooy na nit ñi tiit, moom yonent bi na mu tiite woon. Bëgg nañ bu mbir mi amee nit ñi nañu gaaw jëm ci julli, tudd Yàlla, ñaan, tuub, dellu ci Yàlla, jéggalu, di wax allahu akbar, di saraxe, waaraate, xupp nit ñi. Loolu lañ ca bëggoon. Mbokk jullit yi, jàpp jant wala jàpp weer, yowmal xiyaam lañu war a fàttali.
Te yowmal xiyaam ku koy fàttaliku ak mbég warta nekk ci yow, ak kontaan war na nekk ci yow. Li war a nekk ci yow mooy toroxlu, tuub, dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, képp koo xam ne ci ñun nag bu ñuy julli julli jàpp jant wala julli jàpp weer, mënoo taxaw julli ko ndax taxawaay bu yàgg, mën ngaa toog. Waaw, su fekkente ne mënoo, nga jullee ni nga ko mënee. Dana war ci imaam bi waxtu wi mu déggee ne jàpp nañ jant bi wala weer wi, mu jóg dajale doomu aadama yi comme na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee woon. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, waxtu woowu waxtu dellu ci Yàlla la, waxtu tuub la, ndax dafa am hikma bu ci nekk. Hikma ba ca jiitu mooy an yaquuma al mu'min bittibaa'i ma sannahu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bi na jóg topp yoon bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Loolu moo ci gën a rëy. Jógal nga jaar fa yonent bi jaaroon, nga def la mu defoon, nga bàyyi toppandoo ak leneen la ñeneen def. Ñaareel mooy atadarru ila Allahi subhanahu wa taala, toroxlu dellu ci Yàlla tabaraka wa taala, jaamu ko moom borom bi, ak xool màggaayam ak kattanam ak lamu sos ci àddina bi, lu tol ne jant, lu tol ne weer, lu tol ne asamaan, lu tol ne suuf, nga xool ci màggaayu borom bi tabaraka wa taala, nga jàng ci mbindeef yooyu ne ñooñu ay jaam lañ. Ba ca tegu mooy ittibaa'i amra rasul, topp ndigal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu fàttali ne julli gi amul nodd, amul liqaam, mbooloo lañ ko war a julli. Ku tardé mën nga kaa julli yow dong sa boor. Ñu fàttali ne rakka yi dañoo war a gudd, surtout rakka yi njëkk yi, rakka bu njëkk bi. Ñu fàttali ne dañ ko war a jàng ci kaw bu dee guddi, bu dee bëccëg dañ ko war a jàng ndànk. Doomu ndey, mbokk jullit yi, julli googu di julli jàpp jant di jàpp weer, atte mooy sunna mu akkada la. Waxtu wiñ ko war a julli mooy waxtu wi mu amee. Nañ ko war a jullee jàng nañ ko. Kenn ku ci nekk nag war a góorgóorlu ci ñun ba xew-xew bi bu la fekkee nga taxaw comme ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawe woon. Jaamu Yàlla la, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom yonent bi moo ko jàngale. Ndax danañ ko julli ci biir kër wala duñ ko julli ci biir kër? Aha kay, manees na kaa julli ci biir kër, rawatina bu dee jigéen ñi. Mën nañ kaa julli ay individu kenn kenn ci biir kër, man mën naa nekk, waaye lay sunna mooy mbooloo, lay sunna mooy mbooloo. Waaye nit ki bu ko tardé moom kenn ci mën na, mënees na kaa julli moom kenn. Ndax lan? Dundal sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax Yàlla moo ne yonent bi: wa ma ataakumu rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Mbokki jullit yi, war a góorgóorlu dundal sunna yi, mooy tandiku ay aada ki bidaa ak i caaxaan, mooy tandiku yañ cay sos.
Dara te dara wéru ci. Kon julli gii di julli jàpp jant, di julli jàpp weer, mbokk yi, fii la jeexee tey. Ñu ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu jéggal ñu njum tey, mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.